Daleen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Waa kuréelu opposition bi ñu dippee FDR, Front pour la défense de la démocratie et de la République, mer ba futtu lañ daal di def jëmale ko ci taxawaayu Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak waa régime bu bees bi, jëmale ko si lu ñu war a daal di amal ay élections locales ci réewu Sénégal ci atum 2027 bi ñu jëm. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kuréelu opposition bi ñu dippee FDR, ñoom ne si le 1er février 2026 bu ñu génn la Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waroon a daal di génne décret présidentiel si bi nga xam ne moom la ñu waroon a daal di xaatim bés bi nga xam ne moom la ñu war a daal di amal élection locale yi ci réewu Sénégal. Ñoom nee nag li ni mel, yoonu réewu Sénégal moom moo ci tënk Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di koy amal, ndax ne bu amalee li ni mel day sàmmanteeg bu baax a baax calendrier électoral bi nga xam ne moom lañ war a daal di amal ci réewu Sénégal. Bu ko defee ñu nekk ci wujje bi comme ñu nekk ci pouvoir bi mun koo daal di waajal bu baax a baax a baax. Waaye ñoom ne lu ñu daal di nemmeeku moom mooy que ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye respecté wut li ni mel, ndax publier gul ba tey décret présidentiel bi. Waaye tamit waa kuréelu opposition bii di FDR daal di wéyal ne ñoo ngi ñaawlu bu baax a baax tamit taxawaayu waa Sénat, ndax ne ñooñee ginnaaw ba Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye publier wul décret présidentiel bu mu waroon a daal di fixer datu élection yi, ne ñooñee ñoom ñoo waroon a njëkk a daal di génn daal di ñaawlu li ni mel, daal di koy jox ndigal mu daal di koy amal par la force, ndax ne ñooñee la yoonu réewu Sénégal daal di jox sañ-sañ bi ni mel. Waaye tamit waa kuréelu opposition bii di FDR daal di wëyal ne ñoom dañoo njort bu baax que ne waa régime bu bees bi ay njuuj njaaj lañ na ma daal di amal jëmale ko ci élection locale yi na ma daal di amal ci réewu Sénégal, ndax ñoom ne dañoo daal di dégg que ne waa régime bu bees bi dañoo bëgg a jël marché defar carte électeur yi ak carte d'identité yi daal di koy dénk waa CDC, Caisse de dépôt et de consignation. Te ñoom ne li ni mel bu amee moom mooy que ne ci saa si waa régime bu bees bi dinañ daal di mën a am fichier électoral bi, daal di am lépp li nga xam ne mën nañ koo daal di jëfandikoo ci élection yi, ndax ñoom ne CDC du lenn lu dul benn kuréelu banqaasu état bi, te ne lépp lu mu fa bëgg a am ne da nga fay daal di amee facilement. Donc waa FDR ne kontaan nañu tey, kontaan nañu suba ci nu waa régime bu bees bi taxawee ngir daal di fiy samp élection locale yi na ma daal di amal ci réewu Sénégal.